Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Krépin Diatta, l'international sénégalais, gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne amoon na ko bu yàgg ba léegi, moom nag comme ni nga xamante ne noonu la ko daal di gaarale ci kayiti xibaar yi, mooy wér na wér ak mën a football. Li nga xamante ne moom lay xaar rek mooy saison bi daal di reprendre, su ko defee mu daal di commencé waat li nga xamante ne mooy liggéeyam ak clubam boobu di AS Monaco. Krépin ñu gis ko ci li nga xamante ne mooy match bi Sénégal doon amal seen diggante ak benn, ñu gis ko ci vestiaire yi moom ak gaynde yi. Gannaaw bi nga xamante ne am nañu ndam, mu ñëw di féliciter ñi nga xamante ne ñooy gaynde, muy geste bu rafet boo xamante ne moom mu ngi koy def. Krépin nekk joueur boo xamante ne dafa participé woon bu baax a baax ci qualification yi nga xamante ne weesu nañu ko ba ñu dem ci li nga xamante ne mooy CAN bi, waaye malheureusement gaañu gaañu boo xamante ni amoon na ko ci wóomam bi taxoon ba demul woon ci CAN boobu. Krépin booba ak léegi ay weeri weer la demul woon ci Coupe d'Afrique bi. Saison bi ñu weesu mën nañu wax ne juróom-ñetti match képp la dal di football. Kon li ëpp ci saison bi footballul ko moom kii di Krépin Diatta. Te ay weer ci ginnaaw rek ñu waxoon ne tane na ba muy commencé tàggatu. Fii mu ne ni nag xëy na nekk na à 100% comme ni nga xam ne nan la ko xamle. Li muy xaar rek mooy saison bi daal di tàmbali, te le 18 juin bi nga xamante moom la ñuy dëkkmal, maanaam weer bii ñu nekk bu amee 18 fan ci la ñuy tàmbali li nga xamante ni mooy préparation saison bi foofule ñoom waa Monaco. Te nee na loolu rek lay xaar mu dal di jot, su ko defee mu dal di delluwaat ci li nga xamante ne mooy terrain bi. Loolu nekk loo xamante ne xibaar bu neex la boo xam ne jëlewuñ ko ci kenn ku dul moom. Moom mooy ki nga xam ne moo dal di joxe nouvelle boobu. Voilà, kon loolu mbégte la pour képp koo xamante ni rek yaa ngi doon safoo Krépin wala li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci mbirum transfert ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop bi nga xamante ni moom franco sénégalais la. Moom nag footballagul ak équipe nationale bu France wala bu Sénégal, waaye ñu am yaakaar ci ne xëy na dina dof topp tànki ay moromam dal di teew ci li nga xamante ne mooy sélection bi. Lii nag mbirum transfert la, moom day génn Monaco. Voilà, mu ngi ci tànki génn Monaco moom kii di Sofiane Diop bi nga xam ne gis nañu ne saison bii ñu weesu moom temps de jeu am dafa limité woon, ndax demoon na ba nga xamante ni daanaka nekkatul woon titulaire ak club boobu di AS Monaco. Loolu waral ma jàpp nañu dina génn club boobu buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. 21 at nag la am ba léegi, xale la. Kayiti xibaar baa ngi biral ne club bu mel ni Leicester City, Leicester City di club bu Younous Sankharé ak ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy ci Angleterre, ñooy club bi nga xamante ni bëgg nañu ki nga xamante ni mooy, dégg nga, kii di Sofiane Diop. 23 millions d'euros nag mooy li nga xamante ni moom la Monaco di laaj ci li nga xamante ni mooy joueur bi le. Voilà, 23 millions ci xaalisu euro moom la ñuy xaar ci transfert boobule. Balaa ñuy ñëw ci leneen lu aju ci transfert, dañuy wax ak ci Wales. Wales nag boo ko xamul mooy Pays de Galles di dëkku Gareth Bale. Ñoom dañoo daal di qualifié tey jii ci li nga xamante ne mooy finalu play-off bi doxoon seen diggante ak Ukraine. Pays de Galles moo daal di dóor Ukraine 1 bal ci dara, dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu nga xamante ne moom la ñuy waajal. Sénégal moom déjà qualifié na, am na place am ba noppi. Wales nag tey jii moo doon xëccoo place am diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di Ukraine. Pays de Galles, voilà, ñoom ñoo dóor nag ñi nga xamante ni ñoo di Ukraine 1 bal ci dara, benn bal boo xam ne Gareth Bale moo ko dal di dóor, coup franc direct la woon. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Yarmolenko moo dal di deflect li nga xamante ne mooy ballon bi, comme daf ko doon mbëkk ngir génnee ko, bal bi far dugg ci biir camp yi. Bal boobu de mooy jàllale ñii di Pays de Galles. Mu nekk njël benn yoon nag ci ñoom ñu daal di qualifié ci Coupe du monde depuis 1958. Voilà, 64 at, 64 at booba ak léegi ñi nga xamante ñoo di Pays de Galles mosuñu qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde. Li yàgg na lool, 64 ans. Tey ji la ñu amaat seen ticket boobu. Ki nga xamante ni sax mooy Gareth Bale bi nga xamante ni moom dañ doon laam-laamee ne day dal di tekki daal bàyyi football, moom nee na loolu jamono bi tegandi na ko ci suuf de. Fi mu ne nii nee na mënagul a bàyyi football de. Voilà, comme qualifié nañu, nee na day continuer, dégg nga maam, football ba ci kanam. Kon ñoom mooy Pays de Galles gannaaw 64 at daal dinañuy qualifié ci Coupe du monde boobu nga xamante ne moom la ñuy amal ca Qatar. Mu ànd ci groupe bam nag digganteem ak England mooy Angleterre ak Iran ak li nga xamante ne ñoo di United States of America. Loolu mooy li nga xamante ne mooy poule bi nga xamante ne ci la Wales bokk te mooy Pays de Galles. Bu ñu wéyee ci transfert nag, ki nga xamante ne mooy Luka Jovic di joueur Real Madrid, di attaquant wu ñi nga xamante ni ñooy, dégg nga, international Serbie la. Voilà, moom nag kii di xibaar dañu bëral ne Getafe muy club boo xamante ni jamono bi jege nañu lool ngir daal di koy am. Ñu ngi waxtaan seen diggante ak Real Madrid ngir ñu abal leen ki nga xamante ne mooy Luka Jovic. Jovic kat gis nga ne gis nañu ne kat moom 2 at a ngi nii wala 3 at bi mu ñëwee Real ak léegi, waaye waneegul loo xamante ni daal dal na xel. Voilà, moom nag temps de jeu am xëy na demeewul noonu. Xëy na Real bëgg nañu mu am li nga xamante ne mooy temps de jeu ngir mu war a mën a retrouver li nga xamante ne mooy formam. Moo tax ñu bëgg ko abal ñi nga xamante ne di waa Getafe. Ñu ngi wax seen diggante bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Miralem Pjanic di joueur Barcelone bi nga xam ne moom dañ ko able woon fële nga xamante ne mooy ci Turquie. Kay di xibaar bi biral na ne kat jamono bi ñii di Olympique de Marseille ñoo ko bëgg. Olympique de Marseille daal dañoo bëgg ñi nga xamante ñoo di Barcelone daal di leen jox ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic. Ki nga xamante ne mooy Sampaoli di entraîneur bu Olympique de Marseille moom daal dinay nangu ki nga xamante ne mooy Pjanic dem foofu la, ndax ki nga xamante ne mooy profil bi de moom accepté na ko loolu. Xam nga ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara génn na foofu club boobu di Olympique de Marseille, kon ñoom dinañu soxla ku mel ni Pjanic mile nga xamante ni joueur na bu mën a paas la nag, bu mën a paas. Xëy na moom amagul chance am ngir jouer ak club bi di FC Barcelone, waaye baax na trop ndax gis nañu jaloor yoo xam ne doon na ko def ak Juventus. Voilà, Olympique de Marseille daal ñoom ñoo ko soxla bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gibbs White bii nag moom nekkoon foofu la ca Sheffield United ak ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye. Moom ak Iliman Ndiaye ñoom ñaar ñoo doon joué ci attaque ñii di Sheffield United ci saison bii ñu weesu, ñu dimbale leen sax ba ñu dem ci li nga xamante ne mooy play-off yi. Gibbs White bi dafay ñibbi foofu nga xamante ne mooy Wolverhampton. Wolverhampton ñoo ko abaloon ñii di Sheffield United. Kii di xibaar biral na ne nag moom contrat am day waaj a jeex ak club boobu di Wolverhampton de, waaye nag li nga xamante ne mooy mbirum prolongation moom waxut ci lenn, nee na du prolonger contrat am. Moo tax nag kii di xibaar yi biral na ne am na club yu koy topp, bokk na ci Southampton. Southampton bëgg nañu ko ak Nottingham Forest gi nga xam ne dafa monté bees ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Ñoom ñëpp bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Gibbs White bi la nga xamante ni moom ak Iliman Ndiaye ñoo doon joué ci attaque Sheffield United bi. Kayiti xibaar baa ngi biral ne 25 millions de livres sterling nag mooy li nga xamante ne Wolverhampton moom la ñuy laaj ci joueur bi le bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Nemanja Matic di milieu terrain bu Manchester United, gannaaw bi nga xamante ne moom contrat ak Manchester jeex na, kayiti xibaar bi biral na ne jege na lool ngir signé ak AS Roma. Roma daal la ñu koy séentu. Roma nag di club ki nga xamante ne mooy José Mourinho. José Mourinho moo leen di tàggat. Kon nee na ñun ki nga xamante ne mooy Nemanja Matic bu dee signé na ak Roma, kon bi mooy nekk ñetteel bi yoon muy fekk ji Mourinho. Voilà, kon bi mooy nekk ñetteel bi yoon boo xamante ne Mourinho dina dem ci club ba noppi signé ki nga xamante ni mooy Nemanja Matic dal di ko fay yóbbu. Yéen a ngi fàttaliku ne moo ko signé woon yóbbu ko Chelsea, moo ko signé woon tam yóbbu ko Manchester United. Kon bu dee yóbbu na ko Roma, boobu mooy nekk li nga xamante ni mooy ñetteel bi yoon. Ki nga xamante ne mooy Nathan Ake, Nathan Ake bi nga xamante ne moom ab international hollandais la, nekk défenseur bu Manchester City. Kii di xibaar baa ngi biral ne Newcastle United dal dina leen di wax ne bu fekkente ne dañu ko bëgg a signé, 50 millions de livres la ñu teg ci taabal ji. Voilà, 50 millions de livres muy xaalisu Angleterre. Loolu nag suñ koy xayma romb na 50 millions ci xaalisu euro. Voilà, 50 millions de livres lañ leen wax ñoom waa Newcastle United ne moom lañ am pour teg ci taabal ji bu dee dañu bëgg ki nga xamante ne mooy Nathan Ake bile. Liverpool ñoom jamono bi li ñuy xalaat fi mu ne nii mooy nu ñuy def ba jaay kii di Salah, ndax kat fi mu ne nii ñoom gis nañu pexe yi nga xamante ne Salah moo ngi koy lal, te loolu du lenn lu dul, dégg nga maam, toog foofu ca Liverpool ba déwén saison bi jeex, su ko defee contrat am jeex tàkk, mu dal di takki bagaasam dem Barcelone comme ni nga xamante noonu la ko kayiti xibaar yi béralee. Ba loolu tax na ba ñi nga xamante ñoo di Liverpool ñoom ragal nañu perdre Salah ci li nga xamante ni mooy 0 franc wala boog 0 euro. Tax na jamono bi ñu ngi defi pexe ngir jéem a xool naka lañ koy jaayee ba làqarte ci as xaalis, au lieu que ñu koy bàyyi foofu mu toog ba li nga xamante ne mooy saison bi jeex ngir mu takki bagaasam di dem fu ko neex ci free transfer. Barcelone seen joueur bi nga xamante ni kat moom la ñuy wax Fran Jutgla. Fran Jutgla kat dal dinay signé ak Bruges bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar. Club Bruges dal dinañu koy signé ci njëg ku toll ci 6 million ci xaalisu euro. Voilà, 6 millions d'euros la ñuy signé ki nga xamante mooy Fran Jutgla bi nga xamante ne gis nañu ko ren ji joué na ay match ak club boobu nga xamante ne mooy FC Barcelone. Ci gone yu gën a xerañ nag ci la bokk. Kayit xibaar biral na ne jamono bi ñi nga xamante ne ñoo di club Bruges dal dinañu koy signé, dal di koy jëlee foofu ca Barcelone. Dañu koy jeexale ak Lionel Messi bi nga xamante ni moom du màggat mukk. Tey ji dafa dal di dugal juróomi bal. Lionel Messi 5 bi la daal di marqué ci match boo xamante ni Argentine ñu ngi ko doon am seen diggante ak Estonie. Voilà, Argentine moo dal di dóor ci jogante googule. Score bi nag ki nga xamante ne mooy Messi mën nañu wax ne moo ko dugal, maanaam Messi moo dugal juróomi bal ci match boobu. Loolu nag nekk loo xamante ni lu yéemale. Messi bi nga xamante ni saison bi ñu weesu moom ak Paris Saint-Germain mën nañu wax ne si bi képp la dal di marqué muy juróom benn bal, waaye tey ji ci ngoonu tey gi rek mu dal di marqué 5 bi. Loolu day wane ne rek moom Messi jeexalagul, waaye dese na lu bare bare bari. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.